Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dellusi nañ ci at tanbihu wal irshad wala tanbihun wa irshad. Suñu tanbi ak irshadu tey nag dafa jëm ci li ñuy faral di dégg ñuy wax ne réew mi doxut. Am na sax ku ma dégg muy wax ne président ci boppam nee na 9 weer yi jàll la xawma réew mi am na ci loo xam ne nam war a doxe doxewu na. Réew mi dañ ko war a tëggal kon ndëpp. Waaw, ndëpp, xam ngeen ndëpp li ñuy defal ko dof. Dañoo war a tëggal réew mi ndëpp. Buñ tëggalee réew mi ndëpp, xëy na ndof ak réew mi dana wàññeeku. Réew mi du masa avancé. Man Cheikh Gueye Gandigal maa leen ko wax. Xëy na su ma naree wax dañ naan wax ji waxam ji dikkati na, te fekk na wax ji dikkul, dëgg laay wax. Réew mi du masa avancé, te lii tax réew mi freiné ci biir réew mi la nekk. Te lii luñ ñemee tudd la, lii kenn ñemoo ko tudd. Te réew mi fekk ay intouchable ñi ngi fi, ñoo xam ne seeni xalaat ak seeni code ya ñuy doxal, kenn du leen tudd, kenn du leen taas. Fekk loolu am na, réew mi mënut a dox. Réew mi il faut ñu doxale ko annaasu sawaasiyatun ka asnaanil mushit, nit ñi ñëpp bokk yem ni bëñi peñe. Loolu moo tax réew mi tege ci yoon. Waaye fekk am na nit ñoo xam ne seen xalaati bopp yi lu ñu yëkkati ne lii la, ñëpp ne waaw loolu la, bu ñu ne lii du nii, déedéet loolu du noonu. Waaw, amul benn nit boo xam ne di nga xalaat lu avancé réew mi. Waaw, ñi fi yore ay kàddu ñëpp, ñi féete ci àddina, ñi féete ci àllaaxira, kenn ku nekk la ngay yëkkati bu yeggee, buñ ko xeltoo ba mu daj, dañuy gis ne lii sa intérêt doo nga ci nekk, sag yëkkatiku, sag wone nii laa toll, foo ne sa poids, loolu rek la ñuy doxal. Dafa mel ni ñun dañoo seetlu loi àddina bi. Sénégal li ngeen di am ci ay événement, àddina bi amuñu lu ne toll. Réew mi bokk na ci li daaneel gouvernement bi, nit ñi dañ dul liggéey, ñi nekk ci bureau yi liggéey. Su ma nee ñi nekk ci bureau yi nag, waxuma ñi nekk ci bureau yi gouvernement bi jiite, ñi nekk ci local bi laay wax, ñi nekk ci mairie yi, comme mairie yi àll bi nii, mairie camp, mairie Sindia nga ne, mairie Sindia liggéeyuñ samedi, liggéeyuñ dimanche. Démb ma woote fa, ñu ne dem nañu màggal ga. Kañ la ñuy liggéey si? Liggéeyuñ samedi, liggéeyuñ dimanche, liggéeyuñ altine, luñ liggéey tey talaata, suba àllarba duñ liggéey, àllarba lañuy, alxames la ñuy ñëw. Da ngay gis ñoo xam ne ñi dañuy jógee, am na ci koo xam ne état la jóge ñëw fii, war na lijjanti ay kayit wala ñibbiwaat. Gaa yi tëj seen bureau yi dem seen yoon. Ana maire? Maire nga Touba. Ana secrétariat ba? Secrétariat ba nga Touba. Waaw, lii bu fekkee ni nii la nar a wéyee, te buñ ci tegaatee 10 fan, ñee nañ leen dem Poroxaan, ñu buub ñu tëj seeni bureau dem Poroxaan. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci liggéeyu gouvernement bi di doxal réew mi, dañoo mënta respecté seen liggéey bi ñu nekk. Te ñun ñi nga xam ne liggéey ñu, buñ sëñ bi wootee te ñu wuy ji, lu may ñoom ñooy tëj seeni bureau dem seen yoon, ñun sax duñ dem, ñooy dem. Mbir mi doy na waar. Xam nga yow weer woo xam ne di nga ci tardé 15 fan, te bu dee ñu fay la, wax dëgg Yàlla war nañ koo seet. Da ci am yoo xam ne soo ko waxee dañ lay dëkkal ci néeg yow dëkkul, féetale la foo féetewul. Waaw, waaye gouvernement bi li freiné liggéey bi yéen mënu leen koo xam. Ah, mairie Sindia dee nga ne démb de liggéeyuñu, ba ma wootee ka ma soxla woon, mu ne maa nga fa, maa nga ca màggal ga. Ma wax ko mu ne ma fii ba alxames boo fa demee doo fekk nit, te bu weer bi dee ñu présenté fay ko seen alal. Waaye yow da ngay liggéey te doo, da ngay fay ko te doo liggéey, nu réew mi di avancé? Ah, mais am nga doom, am nga soxna, am nga rakk ju nekkul ci liggéey boobu. Mais bu fekkee ne yow sa dem mënta ñàkk, mais nga yebal kooku ne ko demal ma, yow nga dem liggéey. Mais lépp luy événement bu xewee ci réew mi rek, gars yi tëj seen bureau yi dem ca local bi nag laa wax. Man waxuma ñu nekk ci bureau gouvernement bi yu mag yi, ndax ñooñu moom Bu dee kër sous préfet, su sous préfet xëyee gisu la, tey nga dee. Waaw, bu dee kër tribunal, bu tribunal xëyee, bu procureur xëyee gisu la, tey nga dee. Waaye bu dee mairie, maire bay njëkk a dem. Waaw, bu tëgg demee lu fa uppee def lu may xatal mbaar nekk maire bay njëkk a tëj bureau am dema yoonam, toog 10 fan ci àll bi du ñëw. Waaw, léegi ña ca topp nu ñuy def? Ndax dañ naa la moo boo fi ñëwoon ma bindal la kayit tamit, mais da koy signé te maire nekku fi. Ma ne nañ leen bàyyi caaxaan yi. Ku ci laajati pal ba ñu jox la ko, liggéeyal. Ku ci bëgg a nekk di yëg ak wàcc nag rek, nga nekk sa yëg ak wàcc booba nga nekk te nga bàyyi keneen ku mën a liggéey dem. Nañ leen respecté li ñu digge ak population bi te respecté li ñu digge gouvernement bi. Lenn li ak càcc la de, tëj sa bureau yi te mbaambaalu di wër réew, te bu weer bu dee ñu fay la, kooku tegul fenn. Te loolu mooy dox ci réew mi. Gouvernement bi, da ngeen di dem ci local yi. Camp man de Sindia laa bokk, Sindia nga ne yónnee leen fa daw ngeen seet ba xam liggéey ñu démb, liggéeyu ñu tey, nee nañ di liggéey suba, alxames la ñuy ñëw. Ma yaakaar ne chemin payé gouvernement koy wote. Waaw, léegi bu fekkente ni màggal gu mag gi nga xam ne mooy màggal ak sëriñ bi def nañ ko chemin payé, ñu di ko fay. Màggali mbuccur caan yi ci des yépp, gaa yi dem te kenn yëbalu leen, te gouvernement bi du contrôler loolu, te bërëb bu dee ñu fay leen. Ma ne nañ leen seet Yàlla, réew mi ak réew mu njëkk ma duñu benn de. Waaw, démb de laa fa wootee secrétariat kama wone ma maa ngi Tuubaa. Ah, loo di Tuubaa? Damaa dem màggal ga. Ana maire bi? Maire ma jiitu. Ah waaw, boo ma fekkoon itam, su ma la joxee kii doo gis ko ko signé. Kañ ngeen di ñibbi si? Alxames lañ la wax, lu leer lañ la wax, alxames. Fii ba alxames boo fa ñëwee doo ñu fa fekk. Te bu weer bii dee ñu présenté ko fekk seen xaalis. Est-ce que loolu ci liggéey la bokk? Est-ce que président Bassirou Diomaye loolu mën naa yërëm réew? Wala ndax Ousmane Sonko lii mën naa yërëm réew? Réew mi mënu la dox te réew mi du dox. Gone yi góor yi amuñu liggéey, ñi ngi màbb réew mi di dem seen yoon. Ñañu wateeloon ba fal leen, ñi ngi tappale, liggéeyu ñu ci tappale la ñu ne. Il faut ñu wax ko nit ñi. Man li may seetlu duma ko mën a du, ndax su ma ko waxee man na maa ñàkk ji. Waaye nag am réew war na laa jaral sa bakkan bu fekkee ci réew ma nga dëkk. Ni nga xamee ne bu ab noon jege woon ca bitim réew, gàddu gànnaay dugg ci réew mi, ma des fi damay dem reyanteeg moom ba mu rey ma, mu door a dugg ci réew mi. Waaye feek maa ngi dund waru cee dugg. Noonu laa war a mel rek ci biir réew mi. Li yàq réew mi ci biir réew mi la nekk, li arrièreal Sénégal ci biir réew mi la nekk. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci local bii, liggéey leen te ba seen tappale yi ngeen nekkee, bàyyi leen seen tappale yi. Mairie Sindia bii li fi dugg ci ay millions kenn xamut nu mu yem. Waaye kenn ku nekk puusal ma toog nekkal fa sa bopp, kenn ku nekk di liggéey def ci sa bopp. Ñii di tabax ay R+3, R+4, ngeen defe ne xamuñu ko. Ñii nekk ñii nga dem Touba def fa ñaari kër, kër gu nekk R+2, nga dem Guéréo def fa R+2, nga dem dëkk bi ñuy wax Ngëriñ def fa R+2, nga ñëw Gandigal def fa R+2, nga dem Saly def fa R+2, nga dem Mbour def fa R+2. Gars yi, waxante leen dëgg. Fi mu nekk nii am na loo xam ne kersa dootuñu ci rey. Naka du ngeen ni Yàlla ay nit dong ngeen, li ngeen nekk tegu leen ko fenn. Mairie Sindia bii de, bi ñu arrêté maire bi, gars yi des fi, dañ na bàyyi Serigne Tukkulaa tey la ñuy riite jamono. Kenn ku nekk nekkal fa sa bopp. Man dugal naa fa 450 000 yoo xam ne wér na ma ne kama ko jox joxu ko maire bi, versi wu ko xaalis bi. Yaa ngi dégg? Moo taxit confisqué nañ këyit yenn duñ ko génnee. Ba maire ba dikkee dafa confisqué këyit yi, lànk ni du ko joxe. Léegi yow naka ngay nekk ci mairie di liggéey, ñu war laa fay weer wu dee, te yow loo récolté da damm ko ci sa poche? Man bu yeboo ñu sikk ma de, ndax man kenn yoru ci sama dépense, te ba ñuy falu dama sànni woon sama carte pour ñu falu. Kon suñu nekkee ci ay tappale te waxuma ko, damay nekk complice. Amatuma ci benn kersa nag. Te man sax gi su ma waxee Sénégal yépp may dégg, te lu may wax preuve lay joxe. Fii ma nekk nii mën na maa taal sama oto dem ca mairie ba, dem ci bureau yi, kenn ku ne ma dem ci sa bureau, lu ma la fa fekk.
Loolu kañ lañ jëm ak moom? Te ku ma ci waxoon ne la am naa projet buy génne 1 million, du dem Touba, daf may xaar ci bureau xaalis bi moo leen di intérêt. Ma ne nañ waxante dëgg, man mënu leen maa defal benn déformation. Dugal naa ci leen yéen alal joo xam ne lekk ngeen ko, te la ngeen la leen war defu leen ko. Te Thierno mooy maire bi, mais soo ko taajoon ne ko ndax li ma joxe woon egsi na ci yow, dana naan gisuma ñaari dërëm. Ngeen jëm kañ? Te tey buñ ko contrôlé, moom la ñuy jàpp tëj ko ci kaso bi. Yéen ñi ci ginnaaw ngeen ne ci seen data talax di tambambaalu. Ah, suuf bu sante dañ ko jël. Am na yoo xam ne yi mënula wéy. Mairie Sindia, yéen a gën a sikk ci Sénégal, yéen a gën a sikk bitim réew. Ab tubaab toog na ca France, nekk ca France Inter, ne mairie Sindia ay escroc ñoo fa nekk. Man nag maa génn dëkk, maa ngi nii léegi dinaa ñëw foofu ci yéen, ndax man ragal lu ma ku Yàlla bind, te lu may wax Sénégal yëpp a koy dégg. War ngeen a soppar ci seen jëf yi, seen jikko yi. Kayiti jàmbur yi ngeen confisqué, lànk ne doo leen ko jox, di fob xaalis bi di ko ndab di ko tambambaaloo ji, amul maanaa. Foo dégg jigéen nga taal sa oto dem fa di taxawaalu fenn bu nekk, ngay tambambaalu di jël alal ji di ko jox nit ñi tekkiwul dara. Bàyyi leen li ngeen nekkee, delloo si leen seen xel yi, te xam ne ñun du ñuy dof, te mën nañoo dem ak yéen tribunal, jàkkaarloog yéen, te su boobaa du leen arrangé. Te nag liñ xam bari na. Bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekkee. Wallahi, président de la République, yow ak premier ministre, yéen ñi ne ci gouvernement bi ci kaw, feeg réglé wu leen local bii, li ngeen bëgg du ngeen ko am. Li leen tardeel ci ñoom ñii la, seen bopp dong nag lañ fi nekkal. Te nag sax 2 at yi ñu dese sax ëpp na. Waaw, bu doon dañuy dajale ku ne 1000 francs ñu am milliard sax ñu wotewaat, mais jar na ko. Ñi dañ leen fi war a bale ñu jóge fi. Ndax man it nag, dëgg la, du ma politicien, waaye nag bu dëgg jotee dinaa ko wax. Bu dëgg jotee dama koy wax, te ci Rasul Irada laa koy waxee. Am na loo xam ne tegul fenn, am na loo xam ne tegul fenn. Sénégal yi, liggéey leen te bàyyi lijjanti. Wax na leen ba tey ni am réew lañ koy liggéey, am réew des ko lijjanti. Ba Senghor ne Sénégal est un pays de dialogue, booba lañ yàq mbir mi, ndax moom dialogue gi mi ngi ci jublu woon waxtaan ba juboo, bopp du toj, reyante du am. Yéen nag dialogue gi li ngeen ko juboo mooy diil ak tappale kese ci ngeen ne. Li ngeen ne tegu leen ko fenn. Yéen ñi nekk ci bureau yi, liggéey leen, liggéey leen te bàyyi yàq gi ngeen nekke. Liggéey leen te respecté li ñu leen liggéeyloo. Liggéey leen te bàyyi jaawale gi ngeen di jaawale seen poos ak poos buur. Poos buur mooy poos population bi. Am na yoo xam ne jëkkul, jaadul, rafetul. Man sax gi Gandigal nag maa ko wax, ku ci am fit nga kalaame ma, ñu dem tribunal. Su ma taxawee nga taxaw, dinaa wax ba wax loo xam ne lii procureur dina ne xanaa lii nekkutoon ci réew mi. Te du ma wax lenn lu ma leerul, lu ma jëflante ak yéen ñu jàkkaarloo laay wax, loo xam ne carte sur la table lay doon, lenn lu ngeen ci mën a weddi amul. Sàng nañ leen nag sutura ba tey, sàng nañ leen sutura ba tey, sàng nañ leen sutura ba tey, sàngu leen seen bopp sutura, respecté wu leen doomu aadama. Yaa ngi dégg, réew mi moom vraiment politicien bu jubadi ak sëriñ bu tegewul ci yoon ñoo ko tas. Mais boo ngeen rey ma, danaa leen ko wax ba ngeen dégg ko. Waaw, Cheikh Gueye Gandigal xewle na, bëgg na ñu jox ko hôtel ba, bëgg na ñu jox ko oto ya, bëgg nañu jox ko ab som ci xaalis, bëgg nañu, bëgg na, bëgg na jusqu'à quand? Yonent Yàlla moom dafa bàyyi woon loolu bi mu fi ñëwee. Boo gisee ñu naan gone yi nii naan mais say ñun dañoo maar, mu dellu ci yonent bi nekkoon sax moo gën. L'islam liñ ci yokk mënu la jël. Yonent bi dafa xool ba gis li ñu attan, Yàlla xam ne lii moom lañ attan, mu teg ñu ko. Gars yi teg ci ay tegandaay, di ci teg ay tegandaay, di ci teg ay tegandaay, ba tegandaay yi mënu. Waxuma ne attanatuñ ko laa wax de, mais day tas réew bi. Sénégal yéen a gën a tardé ci àddina, te da ngeen di tardé ba ngeen di dee. Ah, ndax yéen yoon wi ngeen jaar du yoon woo xam ne avancement ngi fi, yoon la woo xam ne yoonu retard la. Bopp sa bopp, kenn ku nekk boo xëyee nekk ci la neex. Ki fi nekkal Yàlla boppam la fi nekkal, ki fi nekkal àddina nekkal fi boppam. Population bi fan lañ jëm? Mairie si njaa ngi nii, danañ ko darangal lu ëpp 10 fan duñu liggéey. Buñ ne dem nañ Poroxaan, ñu darangal ko 10 at, 10 fan ak duñu liggéey. Da ngay xëy foofu suba toog fa ba jant bi sow. Man dem naa fa suba 9 heures, maire mënuma koo gis ba lamp yi tàkk. Te sama rakk la. Billahi, suba ba lamp yi tàkk laa la wax nii. Fa ma toog, nit ñi ma ñëw di fekk di dugg di dem, nit ñi di ma fekk di dugg di dem, ba lamp yi tàkk laa wax, 8 heures yi guddi te gisuma ko. Est-ce que loolu ci liggéey la bokk? Ah, te man li la ma fay dal ni nga ma nga fay dal ñeneen.
Te su ma yoroon ab sac di indi xaalis, salaamaaleykum, maaleykum salaam, bisimilah, dugg si. Dañ waxante dëgg, dañ leen waxante dëgg. Li ngeen nekk ci réew mi, teg leen ko ci yoon de. Te bu ngeen yaakaaree ne man ngeen a sàng seen bopp ba li ngeen nekkee du feeñ, da ngeen nax seen bopp. Ndax ñu ko xam a ngi fi. Man de taxaw naa temm ci jàppale gouvernement bi ci wet gi ma féete. Waaw, mi maanaam commune bi ma dëkk moom, dootuma ci am lu may seet. Bu may jógee fii, maa ngi dem mairie ba, dinañ leen contrôler nii leen ni contrôleur yi yéen war a contrôler. Ñun population bi lay doon. Li ngeen def tegu leen ko fenn. Waaw, danañ ko séq ak yéen jusqu'au bout, ndax dafa am yoo xam ne tegul ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jamono yi ñu weesu, coow li dafa ne kur ci réew mi. Sama wax ji nag népp laa wax, na dem ci Ahlul Bayti TV, na ko ñëpp dégg, ndax man su ma dee wax fii laay waxee, waaye ne maam daam lu ma wax fii nii ci sama tan bii ne ko na nga ko dugal, bu ma ci wàññil dara, lenn laaj bëggul ko ci wàññi, te fu mu mën a egg na fa egg. Ndax nag dañoo wax ne béy du dee ci ron lal te lu te muumawul, te béy bu muumaa sa war a wax wax, waaye béy mun ta ñàkk mën a mbee te mun ta wax un mun ta nekk, te nit ñi duñu dee ci ron lal. Yaa ngi dégg, réew mi ngeen di jël alali réew mi di ko pasar pasaree, di ko sàcc, di jënd nit ñi, gor ñi ñëpp ñëpp nekk nañuy jaam ci kaw ñàkk dong moo leen tege, moo leen tax a doon ay jaam. Ngeen di xiifal nit ñi, di leen maral, di leen sonal coono boo xam ne di leen torturer, di jël alal di leen ko neexale. Bu ngeen bëggee ci ñoom dara, ñuy dang dang ci seen ginnaaw. Man dégg naa benn waay bu nekk Cees sol ay dara, solu ba toll ni innama bajjul di mi donga daara yi di wax naan dem naa dëkk sàngam, ba ma demee añam defal nañ ma lii, defal na ma laa. Waa bu la defalee lii, defal la laa, yow am nga maqaama mu toll ni loola mu la defal tax nun nuy jalgati alali réew mi, yow sa intérêt tax ñun duñ ko lijjanti. Loolu mënut a nekk. Loolu ku la ko wax da lay nax. Yow simple kenn nit kot, yow ci jub bopp kese, ah nga ne yow Xaadim Sekk defaloon na la taraanga, Xaadim Sekk war na milliards yi Sénégal yépp tëdd ne pat. Yow teraanga jum la defal nga am maqaama mën a wax ba tax wax ji ngay wax Xaadim Sekk duñ ko teg ci yoon. Dañ ko teg ci yoon, dañ koy teg ci yoon. Fii ku fiy défendre sàcc, sàcc pire nga. Waaw, ma nga ne mënuma koo jël, boo ko jëlee ñu séddoo, ab sàcc nga. Boo jëlee indi ma dencal la, ab sàcc nga. Soo jëlee sédd ma, ab sàcc nga. Dégg naa ne jël nga sédd ma, ab sàcc nga. Dégg naa ne sàcc na lu dul jeex, naa dem mu jox ma sama wàll, ab sàcc nga. Yéen ñëpp ci kase bi leen ni war a daaj. Dafa am yoo xam ne il faut ñu wax ko mu leer. Waaw, man sama day dee na, sama baay dee na, ku may saaga nag xam naa bala nga leen a fekk da nga sonn. Li nga bëgg bala nga ko def, dañ lay suul nga dal ko def. Waaw, bis bu ne ma di ko wax, nit ku deem dee bàyyam dee moom, boo ko ne dinaa da ngay nax sa bopp, ndax boo ko ne dinaa foo koy doo ko, ndax munu dee, munoo dee. Dégg na nga France, yaa nga Angleterre, da ngay dugg oto fekk Angleterre, ku nekk alaxira kenn mënut a egg ci moom. Kon wax ju ñaaw jógewul fa mu dëkk, fa mu jógee la cosaanoo. Waaye wax dëgg moom Yàllaa ko moom. Inna laa huwal xaq walaahu yaqulul xaq. Yaa ngi dégg, Yàllaay dëgg te Yàlla dëgg dong lay wax. Coow li bari na ci internet bi temps yii, ñuy défendre benn waaye buñ ne wuyee dañ ko war a attee. Ma ne Cheikh Gueye nga ca gandi gaal, ñu dénk ko alali buur. Cheikh Gueye taxaw ne lekk naa ca alal ja, sàcc naa ca, lekk naa ca, te man dongu lekkuma, te bu ngeen ma fontoo ko lekk danaa ko wax. Mais fontoo leen ko tax mu wax sàcc yi doon lekk. Xanaa bëggu leen réew mi dox. Kon daal fii ci Sénégal ku am alal, mais fii dañu man daal dama waar quoi. Ku sa bàyyi ragaloon Yàlla da nga dañ laa war a respecté. Même booy toj réew mi peccam ginnaaw, dañ ne kii bàyyi ba liw la woon, dañ ko respecté. Ku sàcc ba am xaalis dañ laa war a respecté. Boo jógee ñëpp jóg taxaw ne dañ lay, mais naka lañ lay mën a, mais dañ mbir mi nañ ko seet, mbir mi nañ ko seet. Su fekkente ni da ngeen a bëgg réew mi dox, nañ teg réew mi ci yoon mu dox. Su fekkee bëgg leen réew mi dox nag, ngeen bàyyi réew mi mu diig, te bu diigee dina am ñum dul jig, ndax am na ñoo xam ne bu doon géej ay mool lañu, mën nañoo féey dem seen yoon. Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla defal na leen teraanga joo xam ne même bu géej réew mi doon diigit, ñoom danañ fitti dem seen yoon. Waaye dem yow dong mucc, yow dong mucc, mucc say bokk daf mucc, muccal say bokk daf kaa gën. Nun ba ñuy fal gouvernement bi rek le réew mi taxoon ñu fal ko, dara réglé wu fi. Waaw, Bureau commune yii dara réglé wu fi, ci ay tappale kese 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 lañ nekk. Dégg nga, sàcc yi fi nekkoon di sàcc alal réew mi, di ko di cakaay ak moom, di nangu kër yi jàmbur, di tabax, di jàpp ay nit dóor ba ñu tëdd dafa néew. Yaa ngi dégg Wakaam, xale boobu gaa yi waroon foofu di ko dóor ñuy saraxu ay lillahi wa rasul. Man mënu ma koo nettali, passé na lu passé, mënuñu koo nettali. Mais xale boobu keroog ay ponk la ko tiim ngàbb ay yet, te ñooñu bëgguñu woon a dóor xale bi, mais ñi leen ilif ñoo leen ko dóorloo. Wakaam gépp taxaw yenu seeni loxo, kenn ñi mu la dem egg. Booy bi dañ kaa dóor ba mu toog mënu fee jóg, ñu wane ko ci télé bi. Keroog sama xol jeex na jeex goo xam ne su ma amoon maqaamaam ne Yàlla yëngalal suuf, kon Wakaam ñëpp ay dee, kenn du fa des. Te loolu lan moo ko jar? Dara jëru ko. Yéen bu leen tegee ci seen bureau yi ne leen liggéey leen, pourquoi du ngeen liggéey? Ah, tëj sa bureau 10 fan dem sa yoon, te bu weer bu dee nga ñëw taxaw ñu fay la lu taa ca bureau ba nga fab. Ngeen yaakaar ne man ngeen ne wéy ci lii ñu baleen ci, mënut a nekk. Xaalis bi réew mi di ngeen ko delloosi, te nag du kenn, du ñaar, du ñett. Ñi fi jël ñëpp xam nañu leen, te yéen li ngeen jël lépp da ngeen ko dikk. Fu fi waay tabax kër xam nañu la, lu waay man xam nañu ko, te duñ leen bàyyee lenn lu ngeen moomul. Kenn ku nekk li nga am danañ ko def ni yowmal qiyaam. Dërëm bi foo ko jëlee béréb sàngam, foo ko dugal béréb sàngam, ndax fa nga ko jëlee dagan na, waaw, ndax fa nga ko dugal dagan na, nga ne waaw, loolu moo am alaxira. Yaa Maryamu anna laki haza, loolu dafa dagan. Waaw, nit ki soo ko ilifee mu am loo xam ne lii tollowut ak am amam, sañ nga ko wax ne lii foo ko jëlee. Yonent Yàlla Zakariya ba mu dikkee fekk Mariama muy yor ñam boo xam ne amul ci réew ma mu nekk, da ko ne yaa Maryamu anna laki haza, Mariama foo jëlee lii? Man su ma la embauché di la fay weer, xam li ma lay fay ni mu toll, boo amee lu ko ëpp awma droit ne la loo foo jëlee lii. War na maa mën a am droit ne la foo jëlee lii. Yow su fekkente ni 10,000 laa lay fay weer wu dee, ngay faj soxla si million weer wu dee, te liggéey woo feneen, ci sama liggéey ngay xëy ci ngay gont, aw ma sañ-sañam ne la yow foo jëlee lii. War na ma am sañ-sañam ne la yow foo jëlee lii, wax ma fi nga ko jëlee. Bu fekkee fi nga ko jëlee fu leer la, bu ma la koy laaj looy mer? Bu fekkente ni fi nga ko jëlee fu leer la, say bokk lu ñuy mer? Lan la ñuy mer? Kuñ fi dénkoon ab liggéey nga yor fi loo xam ne lii som bo alal jooy pasar pasaree joo xam ne ji ku nekk xam na ne fa nga doon liggéeyee mënoo faa faye ko lu toll noonu, te nga nekk ci gouvernement bi la nekkoon ci nguur gu njëkk gi, la nga am da ngaa war a wax fi nga ko jëlee, da ngaa war a wax fi nga ko jëlee. Te ñii nga xam ne seen intérêt dong nga leen intéressé, seen biir yi lañu raxas ba mu set, dañoo raxas seen biir ba mu set wicc, fas yéene ne ci alali réew mi la ñuy dund, egguñu ca fa ñuy sàcce, waaye ku sàcc ñu dem nga jox leen seen wàll. Bu coow dikkee ñuy coowandoo, man boo doon maa yor réew mi, nit def fi dégâts boo xam ne topp nañ ko ba xam ne lii moo ko def, ñu teg ko ci yoon. Képp ku jóg bëgg di ne da ngay def intervention, ma boole la ak moom daaj ci biir. Dama lay booleeg moom daaj ci biir, ndax dama laa na yow kon sàcc bu nëbbuti woon nga te yaa feeñ. Li may xamal gouvernement bi mooy ragal du jam guy, ragal mun te jam guy. Xam naa ne Basiiru moom du wolof, su ma ko waxee ragal du jam guy, su ma ko leeralul du ko mën a xam. Maanaam bu ñu la joxoon fetal ne la taxawal nga diir guy gële nga tiire ko jam ko, te nga di ragal doo ko mën a jam. Ku munte jam guy du jam gaynde. Waaw, jàmbaar nag bu jàkkaarloog si bi guy ñëw day sukk, day sukk te xam ne bu ko dóoree bal du yegg si. Mais ragal du jam guy, waxatuma gaynde. Boo ko joxee fetal day lox ba fetal ga rot. Buñ leen fal ba noppi ngeen bëgg a nekk ay tapet, te ñun ay jàmbaar lañ xamoon, njàmbaar lañ xamoon ci yéen ak fulla ak fayda ba ñu ànd ak yéen di leen fal.
Ousmane Sonko, njàmbaar googu nga doon wone, lu nekk nga daj ko. Bassirou Diomaye, njàmbaar googu nga doon wone, lu nekk nga daj ko. Te booba yoragu leen pouvoir. Su ngeen yoree pouvoir bëgg a nekk ay buqat, loolu ñun mënuñu cee d'accord. Waaw, Sénégal gii, ku ragal bokkoo, ku dëng bokkoo. Nañ waxante dëgg gi. Lañu diggee woon ak yéen moom da ngeen ko def. Su ngeen bëggee seen jàmm, la ngeen lan diggoon ak yéen da ngeen ko def. Amaa ñii taxaw ci pegg bi nag di wax, baleen leen ak ñun. Waaw, bu leen leen faale, bu leen leen toppatoo, bu leen leen déglu. Lii war ci réew mi nañ ko def. Ñii ngeen jox liggéey, nañ liggéey tege ci yoon. Ña doon liggéey te jalgati liggéey ba, nañ leen teg ci yoon. Loolu rek moo fi mën a nekk. Lépp loo xam ne lii luy tardel liggéey bi réew mi la, ña ko moom nañ ko wéetee. Yaa ngi dégg la till ga, maanaam la njàppaan nga waxoon ginaar ya ca seen làmb ja, ba ginaar yi tëggee lambi mbappat, tëgg ko 3 fan, ca ñeenteel ba ñu tàmbali tëgg, siiru ñëw dugg ci biir. Waaw, mosoon naa leen ko liibal. Siiru si mooy Ousmane Sonko wala mooy kan? Am réew soo ko amee, jële ko foo xam ne fii ñëpp ci seen bakkan la ñu nekkoon, ñëpp di doxal seen intérêt, ñu dem ba population bi maar na, ñun mënatuñoo dund ci lii. Mag ak ndaw, góor gi génn, ilimaan ak sëriñ, ñëpp ànd taxaw ne lii dañ ko fi jële ci nii baa jële ko fa naa. Ñuy reyante, ñii ñuy tëj ci kaso bi, ñii di dee, ñii di grève des faim, lu nekk gaa yi dugg ci, ñii di daw di raw, ñii di nëbbatu ji. Ah, dem nañ fii ci Sénégal ba tani maanaam maillot buñ def drapeau Sénégal, boo ko solee ñu jàppale ne yow Ousmane Sonko nga àndal. Sénégal dictature bi nekkoon fii dafa mel ni ki ñun ñi fi dëkk xamuñu ko, ñi ci bitim réew ñoo ko xam, ndax ñoom ñoo lay wax di la wax naan seen réew mi nii, seen réew mi nii. Ah, dem nañ ba brassard boo takk mu def vert jaune rouge, ñu bind ci Sonko, ñu jàpp la. Sénégal demoon na ba egg foofu. Est-ce que fi mu nekk nii kenn dina takk brassard génn ñu jàpp ko? Nguur gu dul nguurug Yàlla day foq. Tuutil mulka man tashaa'u wa tansi'ul mulka mimman tashaa, tansi'ul mulka mimman tashaa, tansi'ul mulka mimman tashaa, biyadikal xayri innaka alaa kulli shay'in qadir. Yàlla mooy jox nguur ku ko soob te da koy foqal ci saa yu ko neexee. Yàlla mi leen joxoon nguur, ngeen yaakaar ne ay borom doole ngeen, moo ko foqal ci seen loxo. Da ngeen gëm Yàlla. Ku nekkoon ci nguur googu te nekk ci ak njub, amul problème. Maa ngi dégg xale yi coow naan lu tax ñu jël diw, lu tax ñu jël diw, lu tax ñu diw diw kay. Bu dee diw mën nañ koo jël mu tàggee ginaar, waaye diw bu dee diw diw lu te dem ndox ñu tuuri ko. Bu fekkente ni nit nekkoon na ca nguur gu njëkk ga te nekkoon fa ci ak njub, moo fa doon gën a soof, moom lañ fa doon gën a jéppi, te buñ mënoon ci moom dara sax génne ko fa, ndax ay groupement terroriste xaalis la ñu woon. Dañoo terroriste woon réew mi mépp, di fab xaalis bi di ko séddale, doon ay buur. Ku fa nekkoon mën a muñ ba lañ la santoon nga def ko, lañ la waroon nga def ko, ñu xool sa carrière, lenn loo xam ne defoon nga ko ci nguur gu njëkk ci ak musiba amul. Mais ko ma ne ku set loxo kay jërta wax raxasul doola lekk, ndax set na ba noppi. Ki nekkoon ci nguur njubadi, ku nekkoon ci nguuru njubadi gu dul def yoon, te ba mu fa nekkee mu nekk ci yoon, te mënoon na dëng ni ñëpp, buñ ko fa jëlee ba ko ci nguur goo xam ne dañ leen dañoo bëgg a jubal pour mu nekk fa, dana yomb. Ndax ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali ñimewul ci ab néegam, kuy tëj bant bi du leen boole. Sénégal nag lii bon naa fi lii boo xam ne ah dinaa ko fi di tey, ñi ko xamoon xamoon nañ ko. Léebu ginaar yi tëggoon seen mbappat te siiru ñëw fa wàlle si. Ah, te bañ indee nijaay ngóong, ci nijaay ngóong sax ñëwul, dañ ne rek nijaay ngóong ngeen di ñëw rek ci siiru ne leen yéen a tëgg seen làmb, wéetaliñ ko. Waaw, ba ginaar yi tëggee seen làmb, ah, guddi ku nekk ñu tëgg seen làmb, ku put ak ngàkki ñoom ak njéema yuus kumba deng deng, yaa ngi dégg, ndaagu kër kër, yaa ngi dégg, saaba ŋaaj, mboolem xeeti ginaar yi ñu daje tëgg seen làmb. 2 fan lañ ko tëgg, ca ñetteel ba, ah, siiru ñëw wàlle si ci làmb ji. Dégg nga, ndaagu kër kër jóg, waaw, daal di ne maa ngi dëkk ci nguro lii siiri xam na ma tëgg bàkk leen ma, maa ngi dëkk ci nguro lii siiri xam na nga dara neex siiru mi ngi fi, siiru mi ngi ci lëm mi toog leen déglu, maa ngi dëkk ci li, maa ngi dëkk ci ngune lii siiri xam na ma. Waaw, dégg nga, ñu noppi, Put ak ndàkkin jóg. Waaw, daal di sampam dëndëm, gudd tërit amoo dong, gudd tërit amoo dong, tàmbalee bàkku. Siiru daal di ne wa det ne cirib ci géew bi. Waaw, daane yéen a tëgg seen làmb, ma ñëw di daan, di daan, di daan, di daan ba ca lëbam géej. Géej mooy ngéejaan yi. Amoon na nag Kumba Deng Deng. Kumba Deng Deng mooy jàngab ginaar. Xam naa ne tey jii mu wàcce kenn danañ ree ba dee. Kumba Deng Deng mooy jàngab ginaar. Li tax ñu tudde ko Kumba Deng Deng, day mën a daw ndax day woyof. Bu ko soxlaa rek mu jël xel wa. Kumba Deng Deng, Kumba Deng Deng daan ne weng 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 ne ca biir làmb ji ci. Waaw, ne tëggal leen ma. Ñu daal di ko tëggal baag mu ne taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, bala maa bàkku, taxaw leen. Daal di yëkkati nopp bi ne waaw, man la may séen nee di niroog ñi jaay ŋaas ak ñi jaay nguum ak ñi jaay ceela ak ñi jaay lonk geen nag. Xam nga ŋaas ak xaja koy tudd, nguum xaja koy tudd, ceela xaja koy tudd, lonk geen it xaja koy tudd. Mu ne waaw, ñee ma seen ñu ñëw di mel ni ñi jaay nguum ak ñi jaay ŋaas ak ñi jaay ceela ak ñi jaay lonk geen nag. Ah, man de defe naa ñi, man daal defe naa ñi jaay ceela moo nekk ne di ñëw. Daal dem toog. Ne nañ nag ba ñoom ni jaay ngoog ñëw bàkku ba noppi. Ba siiru daal di jóg ne yéen a tëggoon seen làmb, wéete ko, yéen a tëggoon seen làmb, wéete ko, yéen a tëggoon seen làmb, wéete ko. Waaye siiru nag demul, demul, demul ca ngéejaan ga, daa génn réew mi. Waaye walaay siiru digga dikkaat ci réew mi, wala dëgg dikkaat fii ñu réglé affaire yi. Waaw, ndax fii lañ doon tëggee làmb ji, fii nga doon lekkee ginaar yi, kon fii la ñuy lijjantee mbir mi. Kenn taniwule ci réew mi, danañ ko teg ci yoon. Lii ba ma ko léebee yàgg na, ëpp na 4 at. Est-ce que sama lii bi gisu leen ko? Ñi jaay ceel ak ñi jaay ngóog, ñi jaay lonk ngeen sax jotu ñoo ñëw. Siiru moom bañ nee ni jaay ngóog nga ngee rek la daal di tàlli, daal di dénki tànkam jaww ji ne meng. Waaye dama ne am réew soo ko yoree ba génn ko ni waqit, war ngaa xam ne ba nga nekk ci réew mu defoo jàmm. Gone yi, maanaam nag naf ay yoone yi, naf ay yoone yi nag, waaw, xaw ma nu ñu ko wax ci tubaab, man jàngul tubaab. Naf ay yoone yi nag mu bëgguñu dégg loolu. Ñi nga xam ne moom bi nag bi ñay bi deewee dañ doon yóbbu saam seen kër, te yax bu ñu seeñ sax gisatuñ ko moom. Lii may wax duñ ko bëgg a dégg, mais réew mi il faut ñu teg ko ci yoon. Président Bassirou Diomaye Faye, bul nekk ab buqat, ñun duñu ànd ak ab ragal. Ousmane Sonko, bul buqat, ñun duñu ànd ak ab ragal. Dox leen te jëm fa ngeen jëm, te lañ diggoon ak yéen def nañu ko, la ngeen diggoon ak ñun da ngeen koy def. Su ngeen ko deful nag, il y a quelque chose, guerre bi day continuer. Sénégal moom ku ko munta teg ci yoon, dañ la yow la ñuy teg ci yoon. Ngay président, ngay premier ministre nag moo ci yem. Ndax nu li ñuy wax ni lu leer naññ la. Réew mi moom kuñ ko jox da nga ko teg ci yoon, mënu koo teg ci yoon, yow la ñuy teg ci yoon. Waaye réew mi moom danañ ko teg ci yoon, ndax am na loo xam ne lii mënu la wéy. Ay nawle lañ am ci àddina bi, ay nawle lañ fi am, ay nawle lañu am ci àddina bi. Sénégal bari na réew yi mu tane, te réew yooyu ñoo ko tane fi mu nekk nii, te tekki ci yoon dong nga tax ñu tane ko. Lii nit ñi nekk ci réew mi di jokkatoo alal yi réew mi di ko séddoo fu nekk, fu waay nekk di jiima giir, fu waay nekk dàq giir, fu waay nekk dàq giir, kenn ku nekk yor sa giir, loo rat def ci yóbbu seen kër, loolu day jeex. Nañ teg réew mi ci yoon. Su ngeen bëggee ñi nekk ci gouvernement bi jubal, ñi dëngaloon ci gouvernement bi nañ leen yar. Waaw, nañ leen yar, nañ leen yar. Lu ma leen mas wax dinaa ko leeral. Waaw, il faut ngeen yor jikkoy gaynde. Waaw, ca mbéjam mam mbéjoon bukki. Su ngeen mbéjul bukki mii, bu tilli dikkee tukkalaa dina de. Léebaloon naa leen ko fi. Waaw, ne woon naa leen lépp lu ma leen liibal dinaa ko mës a firi. Waaw, bañ tëbbee ba ñëw, indi kayel, indi lëg, indi cukkeer, ba indi jaay gaynde toog ne bukki séddale leen, mu ne ko mbir mi séddale na boppam. Jël yow kay jëlal baroom, ah, man ma jël kéwél, ah, léegi su ko defee till jël lëg, gaynde jël yëkk. Bu gaynde jëlee yëkk, bukki jël kéwél, till jël lëg. Mu tourné ko ne ko mbéj ndel ba mu gis biti yu bëccëg. Bukki xalangu xëm ba xëmmaliku. Mu daal ni till kaay séddale, kaay séddale. Till ñëw ne nijaay gaynde, lii kay li séddale na boppam. Mu ne ko nu mu séddalee boppam? Mu ne ka da ngay añee nag, Reere kéwél, ndekkee nag. Léegi boo dekkee ba desal jox nu. Mu ne ko waaye yow till, yow foo xamee séddale bu jub bi? Mu ne ko yii nijaay gaynde ngàddal bu kili moo ma ko jàngal. Waaye gis nga Ousmane Tanor, su ngeen bëggee réew mi jub, jubbanti leen ñi dëngal ba noppi. Su ko defee ñi ngeen fal du ñimee dëngal. Waaye su ngeen bàyyee ñi doon dëngal ñi continuer, ñi ngeen àndal la ñuy dëngal de. Macky Sall fii la ñuy woon ne day jubbanti réew mi, dem ba yàgg mu retourné, teg naa ci sama concoo, jubbanteetuma. Gars yi nag ginnaaw teg na ci concoom nag, te ñun defuñu woon ko, ñeneen a ko def, ñun itam buñ defee danañ mucc. Ñu daal di tëggal seen bopp mbooloo ngaay moyo ngaay nekk ci lu leen neex. Ñii fi nekkoon te nekkuñu ci njub, il faut ñu jubbanti leen. Ña fi nekkoon te nekk ci njub, nekk ci seen ngor, bu ngeen àndee liggéey amul problème. Amaa ñi nekk ci biti réew mi nag ak ñi nekk ci biir réew mi ne defe ne ñoom wax ju ñaaw ak saaga ndey moo ñuy tax a noppi, den ko def tey, duñ ko def ëllëg. Ñii nga xam ne def nañ fi njombe ci réew mi, lekk alal réew mi, képp ku yëkkati sa làmmiñ ne da nga leen di ne yow da nga leen di far rek, yow ba ñu foree dañ laa sédd, bañ foree dañ laa sédd, buñ la sédduloon doo leen far. Te ku wax nag da nga feeñ. Addina rek mu ngi suñ kanam. Ku mu neex nga def lu jub, ku mu neex nga def lu jubadi, waaye lu fi waaye defate gis ko. Man ya'mal misqaala zarratin xayran yara, man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Wa maa rabbuka nag bi zallaamin lil abiidi. Tegewulewu ma aaya yi nag, sama arab yi, arab yi alxuraan dama koy faral di làkk, arab yi alxuraan dama koy faral di làkk, na ko ñëpp xam. Wa maa rabbuka nag bi zallaamin lil abiidi. Yaa ngi dégg, yoon tooñul kenn. Ku nekk ci sa njub yaa ngi ci jàmm, ku nekkoon ci sa ndaata talax nekkoo ci jàmm, dañ la ko war a la sax wa mosoon ca gerte ga, da koo war a da koo la sax wa mosoon ca niw wa, da koo war a mos ca bisub lakk ga. Ndax bu ñuy togg diw ñor day fekk moom ay sax, mais buñ ko ci dugalee sax it na dañuy mujj seey ñoom ñëpp. La sax wa mosoon ca diw ga, ma ne bisa paat ga war na koo nangoo mos. Ñi doon noos fii dañ leen na nuus teg leen ci yoon. Su ngeen jàppul ñi doon noos teg leen ci yoon itam, ñun ñi ci des dañuy mujj noos de, dañuy mujj noos. Réew mi moom premier mandat Bassirou Diomaye moom bu jàllee te sàcc yi réglé wuñ leen, man ca grand ak sàccee laay bokk, ndax danaa xam ne ko sàcc da ngay mucc. Yal na Yàlla teg lu ci njub, teg lu ci sellal. Mu di politicien, bu doon ab sëriñ ak bu doon leneen a ci yem. Man lii laa doon, lii doon doon lii doon laa tax a doon buur, doon ab sëriñ tax te doon buur ba buñ la joxee nguur nga lekk alal ja. Ne doomi may ma nga itam da tax te doon buur ba bu sa giir faloo ngay tasaare réew mi. Seen aaday naq sa xandak yi teguwul fenn rek ci ngeen bëgg a tas réew mi. Li ñuy layee teguwul fenn. Ku fi jël lu mu moomul na ko delloo si ci jàmm ak salaam su bëggee jàmm. Ku fi jël lu mu moomul te delloo si wuñ ko, buñ ko dee teg ci yoon na ngeen ci noppi. Ku ci noppiwul ab sàcc nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.